Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Kon ba tey rek ñi ngi ak yéen ci suuratul An'am, toll ci suñu numéro 7, toll fi nga xam ne ba tey rek fi lay waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu posé leen ay question, di leen laaj ni ko: xul, nee leen, araytum, wax leen ma rek, in axasa, bu jàppoon, allahu Yàlla, samxakum, seenug dégg, wa absaarakum, ak seenug gis, waxatama, te mu tëcc, ala xulubikum, ci seeni xol. Kon bu boobaa, man ilaahun, ana jan Yàlla, xayrullaahi, judul moom? Man ilaahun, ana jan Yàlla, xayrullaahi, judul Yàlla, yaatikum, moo leen di mën a dikkewaat, bihi, ci loolu mu leen xañ? Wax leen, nga laaj leen ne leen: ah, yéen wax leen ma rek, Yàlla day mooy ki leen jox ay nopp ngeen di dégg, jox leen bët ngeen di gis, jox leen xel. Waaye nag bu fekkoon ne xañ na leen ko, ana jan Yàlla judul moom ju leen ko mën a jox? Loolu tontam mooy keneen mënu leen koo jox ku dul moom, ndax Yàlla moo génne doomu aadama ci biiru yaayam, jox koy bët ca ña ko soob, jox koy nopp ca ña ko soob, jox ko xel ca ña ko soob. Xel léeg-léeg dañ koy, bu ñu waxee xol léeg-léeg, bu ñu waxee xol rek day yóbbu xel, day yóbbaale xel. Li Alquran ne: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum, daan Yàlla mooy ki leen génne ci seen biir waajur, wa jaala lakum sama wal absaara wal afida, moo leen jox ay bët ak i nopp, maanaam ak xel. Waaw, maanaam samakum wa absaarukum, moo leen jox ay nopp ngeen di dégg, jox leen i bët ngeen di gis, waaye tam moo leen jox xel, xol ak xel. Te loolu bu leen ko joxutoon, man ilahun xayrullahi yatikum bii, ana jan Yàlla judul moom ju leen ko mën a jox? Kon loolu gëm Yàlla ak sant Yàlla rek ca waroon. Moo tax aaya jooju mu daanale ko sax la'allakum tashkurun, ne ko nag unsur, xoolal rek, kayfa nusarrifu, ni nga xam ne ni la ñuy wëlbatee, al ayaat, suñuy aaya. Xoolal ni ñuy wëlbatee ayaat yi, ñenn nu ne rek ñi ngi nii waxeek ñoom, waxin wu ne rek ñun Yàlla ñi ngi koy waxeek ñoom ngir ñu gëm. Waaye du tee rek summa, ginnaaw loolu lépp, hum, ñoom, yasdifoona, way dëddu lañ. Du tee rek yasdifoona, way dëddu lañ, mooy yu'ridoona daal, maanaam ba léegi rek tiwul dañoo dëddu seen borom subhaanahu wa taala. Waaye ba tey xul, nee leen, araytukum, wax leen ma rek, in ataakum, bu leen dikkaloon, xasaabullahi, mbugalum Yàlla, baxtatan, ci mbetteel, aw jahratan, wala ci lu njéeméeru lu ngeen jan lool di ko gis muy ñëw, ndax defe ngeen ne dana mooy, dana dal ci kenn ku dul yéen? Waxin wi moo mel noonu. Hal yuhlaku illa al xawmu zaalimuun, mooy ndax sànni dana mooy bopp boroom? Hal yuhlaku, ndax dana alak moom mbugal moomu di ñëw mi leen bett wala mi ngeen jan lool, illa al xawmu zaalimuun, dara nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ? Déedéet. Nit yonent Yàlla Lóot ya ba leen Yàlla di alak, ak niti Abraha ya, picc ya yoroon xeer yi di ko sànni, benn xeer muyu ca moroom, muyu ca boroom. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yajcal kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil, tarmihim bi ijaratin min sijil, fa jaalahum ka asfin maakul. Wenn doj muyu ca boroom, ndax wu ci nekk lu ñu orienté ci nit la. Loolu mooy aw sànni du mooy bopp boroom. Moom sax xamu olof noonu la koy waxeem déet, waaye waxee ni mooy rek yéen bu leen Yàlla doon bett ak mbugal, wala sax muy loolu bettu leen, mi ngi ñëw ngeen xam ko, ndax defe ngeen daan dal ci kenn ku dul yéen? Waxin mooy du leen mooy kat. Hal yuhlaku illa al xawmu zaalimun. Daane nun nag wama nursilul mursalin, ñun Yàlla yónni wuñu yonente yi lu dul ci ñaari mbir yi rek. Wama nursilul mursalin, yónni wuñu yonente yi, illa mubashirina wa munzirin, illa mubashirina, lu dul ñuy bégal ñi gëm te topp, wa munzirina, tey xuppa kawaar ña weddi. Waaw, léegi nag fa man aamana, ku gëm, wa aslaha, te jëf-jëf ju baax, falaa xawfun, déet ak ragal, alayhim, di nekk ci ñoom, wala hum, te déet ñoom, yaxzanuuna, ñuy jàq. Nee na ña nga ca xam ne ñoo am tawféexi gëm Yàlla te topp ko, jëf-jëf ju baax, muy amilu allazina amanu wa amilu saalihaat, Allasina amanu wa amilu saalihaat mooy lim ne fa man amana wa aslaha, ku gëm te jëf-jëf ju baax, ñooñu falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Falaa xawfun alayhim mooy amuñu dara dara lu ñu ragal ci li ci seen kanam, muy bàmmeel ak yowmal qiyaam. Waaye wala hum yaxzanun, amuñ lenn lu ñuy jàq ka tiit ci liñ bàyyi ginnaaw. Xusn mooy la ngay tiit ci li nga bàyyi ginnaaw. Koo xam ne day faatu xol bi siisu ngir bëgg àdduna nanguwut a dem, ak ki nga xam ne day faatu tam gis ay menaces ci kanamam, tiit ci lim ragal ci li ci kanam. Suñ Borom ne lii yëpp du am ci yéen, du am lu ngeen di tiit ci li ngeen bàyyi ginnaaw. Ruugu gu yolomlu ngir dem ci borom lay doon buy génn àdduna, du siisu. Te itam du ngeen ragal dara ci li ngeen jëm. Waaye nag wallazina kaddabu, contraire ñooñu, ñi nga xam ne ñoom dañoo weddi seen borom, weddi ay ayaatam. Wallazina kaddabu bi ayatina, ñi nga xam ne dañoo fenloo alquran ne du dëgg, weddi waxe sun borom, ñooñu yamassuhumul asab, ñooñu mbugal dana leen jot kat. Yamassuhum, dana leen laal, al asabu, mbugal ma, bi maa ci sababu si la nga xam ne kaanoon nekkoon nañ, yafsuqoon na di ko saay-saay, ci sababu si caay-caay gañ nekk woon ci kaw suuf. Nee na ñooñu mbugal la ñuy dajal. Waaw, kon ñi kenn ku ne sa jëf rek nga dajal. Moo dëpp ak li ne man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku jëf lu baax rek yow la ñeel, ku jëfub safaan it ci yow rek lay dellu. Sun boroom subhaanahu wa taala jàll nag waxloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yoo xam ne yu am solo la, te yonent yëpp mel na ne loolu lañ doon wax. Nit Yàlla yi leen wuuti yëpp itam war di wax loolu. Ku ko def doo yiir kenn ci sa ginnaaw, ndax day kàddu yoo xam ne tawxid bu set la, jébbal sa bopp Yàlla la, womatu la, ubudiya la. Dafa ne ko qul, waxal yow Muhammad, ne leen ah man de laa aqulu, duma wax, lakum ñeel leen, ne leen indi nekk na fi man xazainullahi, màngasiini sun borom yi. Duma leen ne mukk màngasiini sun borom yi maa ko yor. Wala alamul xayba, duma leen wax mukk de damaa xam xaybu, xam ma lu romb li ma Yàlla xamal. Xam ma mukk lu romb li ma Yàlla xamal. Xëy na bis képp ñu laaj ko, mu ne leen bu subaa dinaa leen tontu, fàttee wax insha allahu rek, sun borom téye xam-xamam, mu xëy xamul lenn lu mu leen mën a wax. Ba sun borom dikk wax caag moom ne ko bu mu amati, bul waxati lenn lenn ne danga ko nam ma def ëllëg, lu dul ne danga caa teg ne bu soobee Yàlla. Mu ne leen man dey kon duma leen ne mukk maa ngi siin Yàlla yi maa ko yor, duma leen ne mukk itam damaa xam xaybu. Wala aqulu, duma waxit, lakum ñee leen ne leen inni man malakun damay malaaka. Déedéet, nit laa, nit laa ne yéen. Moo tax fa mu toll daan wax naan innama ana basharun mislukum, man nit laa ne yéen. Boo amee li ma wutale yéen rek mooy yooxa ilayya, wax yu gi ma suñ borom wax yu, te li ma wax yu rek laay topp. Moo tax mu ne in attabiu, déet may topp, illaa ma ludul la nga xam ne yuuxa ilayya, wax yu na ko jëmee ci man moom Yàlla. Xol waxal ne leen yow Muhammad, nee leen hal yastawi, ndax dana mën a yemoo, al ama ki gumba, wal basiiru ak aji gis? Ndax ku gumba ak ku gis mën nañoo yam? Tontam mooy déedéet. Mu ne kon nag afala tatafakkaruun, ndax du ngeen xalaat, ndax du ngeen jëfandikoo seenum xel? Kàddu yu am solo mi ngi nii di wane ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Di wane rek ne sunu boroom mooy def ak dindi ci lépp, ci ñépp, ci fépp. Yàlla mooy ki nga xam ne lépp womatu jëm ci moom, moo ngëpp lépp, lépp ngi ci xabdatu Rahmaan, te dara faccut, dara rëccut, dara siitut, dara fàdduwul ci bëtub sunu boroom. Mooy def ak a dindi ci lépp ni ma ko waxee noonu. Kon sunu boroom joxul kenn mbir yi dem tëdd toog. Lu yëngutu rek moom mooy ki ko yëngal, mooy muharrik. Lu dal moo ko dal. Yàlla mbir yi kenn da koo attanul ku dul moom. Mbir yi malaayika yi sax attanuñ ko, malaayika yi sax attanuñ ko. Kenn ci ñoom péegul lu romb rek lañ la def loo ak lañ la sant. Mbir yi Yàlla rek moo ko peeg.
Mbindeef yi li ci seen biir néeg lépp sax xamuñ ko, waxuma la ak li ci seen biir kër lépp. Li ci seen biir néeg lépp sax xamuñ ko, waxuma la ak li ci seen biir kër. Mbindeef yi li ci seen kaw yaram sax xamuñ ko. Waaw, mbindeef yi dund ci seen kaw yaram, loolu doo nga umpale nañ ko, waxuma la ak sax léegi kon xam li ci seen biir néeg bay xam li ci seen biir kër. Xëy bu Yàlla rekk a ko xam. La ko ca soob nag dana xool ku ko soob mu xamal ko ko. Maanaam xëy bu Yàlla rekk a ko xam. Teewul nag muy joggi ci coobareem di xool lu ko soob mu xamal ko ku ko soob ci ab jaamam. Waaw, moom lim wax ci ayatul kursi ne wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Ca kaw la ko tàmbalee. Yonente yi sax amul lenn lenn lu ñuy xam ci xam-xamu sun boroom, nee na lu dul la ko ca soob moom Yàlla ngir mu xamal leen ko. Te kenn ku ne la la Yàlla xamal par rapport ak la des ci moom, dañuy nattale ne ko lu néew la nga xam ci li mu xam moom Yàlla. Ba yonent Yàlla Muusaa jàppee ne suñ boroom xamal na ko ba dara desatut, dama ko wane misaal ma yomb na. Ba picc ma sëppee aw sàllam ca ndox ma ca géej ga daal di siggi, da ko misaal lu toll ni li picc mi sëpp ci Sàll wi, li tooy ci sàllu picc mi mooy liñ xam ñoom. La des ci géej gi lépp di xam-xamu sunu boroom subhaanahu wa taala. Yàlla ci boppam fi mu ne mooy aalimul xaybi wa shahaada. Li fàddu lépp ci bëtu doomu aadama, Yàlla rek moo ko xam. Li doomu aadama di gis ci bëtam sax lim ci xam bariwut. Dama ne li ngay gis ak sa bët sax lim ci xam bariwut. Te bi ngay xool li ci sa kanam, li ci sa ginnaaw sa yoon néew ci, xamoo ci dara. Ndeyjoor sax boo ci bëggee xam da ngay gestu. Te wax dëgg boo nelawee bokkatoo, dañ lay yee nga door a xam ne yaa ngi fi di fàttaliku yu la romboon. Yow yaa ngi am bisub judd, man ne anecdote, bis sàngam weer sàngam laa judd, yëg ne nangami at ma nga ci ginnaawam yoo xamul dara. Loo ci xam rek luñ la nettali la te bàyyi nañ ci lu bari. Mu leeral ne bisa ngi ci sa kanam da ngay faatu, adduna des di wéy ci loo dul xam dara. Kon yow noo defa xëy bu daanaka sax jërul sori. Ku xool rek xam ne xëy bu moom Yàlla rek ko xam. Mu des nag la nga xam ne dana koy soob mu koy xamal doomu aadama ak kem la ko ci soob itam. Moo tax mu ne leen man day duma leen ne mukk damaa xam xëy bu. Bi njëkk bi mooy laa aqulu lakum inni xazainullah, mooy bi jiitu, mooy duma leen ne mukk maa ngi siin Yàlla yi maa ko yor. Loolu lu mat a taxaw la. Mbir yi mi ngi ci loxol Yàlla. Alaa lahul xalqu wal amru, mbir yi mi ngi ci loxol suñ boroom subhaanahu wa taala. Yonente yi sax dañuy sàkkulu, dañuy ñaan. Waaw, yonente yi sax dañuy ñaan. Suñ jaaxle ba jaaxle dañuy ñaan. Aji kawe ji mooy ki leen di xettali. Na ma ko doon waxee rek, isnaada yi daa fees dell ci alquran te ay yonente rek ko doon wax. Te kenn ku ci nekk problème daa taxaw ci sa kanam boo mënul dara, nga woo aji kawe ji mu xettali la. Ñi dañuy am problème mu seen noon yu leen sonal, ñu bëgg caa mucc. Ñi bëgg doom mënuñ koo am, ñi feebar mënuñoo wér. Te ñëpp ay yonente lañ. Ñi lab ci géej gi bëgg a xettali ko. Wa nuuxan iz naada min qablu fastajabna lahu fa najjaynaahu wa ahlahu min al karbil asim. Gis nga yonent Yàlla Nuuhin ba ko ay noonam sonalee, sonal ko wit, Yàlla rek la mujj woo, moo ko tàqale ak ñoom. Moo tax mu ne ñun Yàlla fastajabna lahu, ñu nangu ñaanam, fa najjaynaahu wa ahlahu, ñu musal ko ak ñoñam, minal karbil asim, ca mbugal mu metti ma ñu nekkoon. Waaw, dimbali ko tàqale ko noon yooya. Wa nasarnaahu min al xawmi allazina kadabu bi ayatina innahum kaanu xawma sawin fa agraqnaahum ajmain. Muy gaal ga na ko sun borom muccale. Wa ayuba iz naada rabbahu anni masaniya dur wa anta arhamur rahimin. Yàlla ne fastajabna lahu, ñun Yàlla ñu wuyu ñaanam. Fa kashafna ma bihi min durrin, ñu teggi mboolem la nekkoon ci yaramam ci ay lor. Yemuñ ci waaye wa aataynaahu ahlahu wa mislahum maahum rahmatan min indina wa dikra lil abidin. Mënu ci woon dara. Noonu ma ko waxee léegi, Yunus ci biir géej gi bañ ko ci sànnee, ci Yàlla rek la yaakaar ak xettaliku. Wa zannuuni id dahaba mugaadiban fa danna an lan naqdira alayhi fa naada fi dhulumaat.
Ku mu woo Yàlla rek, an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Yàlla la woo, boole ko def i'tiraaf ci ne moom moo def lu mu warta def. Waaye Yàlla ci mbaaxam moom it, fastajabnaa lahu, ñu wuyu ñaanam ñun Yàlla, wa najjaynaahu min al ghammi, ba musal ko ca tuskare loolu mu nekkoon, muy jafe-jafe yooyu. Daa da ñun Yàlla nag, wa kadalika nunjil muminin, ba tey nii la ñuy def ak ñi gëm rek. Ku xettali ko rek mën nañ koo xettali. Waaw, Zakariya ñëw ndeysaan, bëgg doom mu jafe ko, mu ñaan ko Yàlla. Wa Zakariya iz naada rabbahu, ni ko rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin. Bu ma bàyyi mukk rek mu wéet te njabootuma, bëgg naa mos lu ma donn, lu ma bàyyi ginnaaw. Waaye Yàlla ko nangu ñaanam, may ko doom. Fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya. Suñu borom ne ñun Yàlla ñu nangu ñaanam, may ko doom ju ñuy wax Yaxya. Wa aslahnaa lahu zawjahu, ndax innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat wa yad'uunana ragaban wa rahaban wa kaanu lanaa xaashi'iin. Kon yaa ngi gis ne yonente yi sax fuñ mas a jaaxlee ya mennum Yàlla rek la ñu woo. Kuy sàkkulu moom rek moo mën a sàkk jox la, kuy xettali ko moom rek moo la mën a xettali. Moo tax ma ne leen du ma ne mukk maa yor magasin Yàlla yi, déedéet. Laa aqulu lakum indi xazainullah. Lii sëriñ sëpp ko war di wax. Ku ko wax rek da nga noppal say taalibe lool, ndax danañ xam fi sa man-man yem, danañ xam li nga moom ñu jox la ko, danañ xam li Yàlla moom ñu jox ko ko. Wala a'lamul xayba, xam ma xaybu de, xam ma ludul li ma Yàlla xamal. Te it wala aqulu lakum inni malakun, du ma leen mukk malaayika laa, nit laa ne yéen. Bu bëccëgee damay soxla aw ñam ngir dëgërlu. Waaye boo demee ba jàpp ne yow sax defe nga ne mustaxil la pour nit gis la ngay lekk, kenn wërta toog gis ngay lekk ak yooyu. Ah, ñun buñ gisul nga lekk it, wax dëgg ñun du tee ñun xam nañ ne rek nit nga. Comme yaa ngi màgg kay, ñun xam nañ ne rek yaa ngi jàkkaarloo, yaa ngi xewlu. Te xewlu gi moom du sikk du ayib. Sun borom moo la ko sant, jëfe ndigalul Yàlla la. Kuloo wasraboo, aqimu salaat wa atu zakat, gënu koo dëgër. Xam nga Yàlla moo ne kuloo wasraboo, moo joxe ndigal ci ñu lekk ak ñu naan. Ki joxe ndigal boobu mooy ki joxe ndigalul nañ julli tey joxe azaka. Ñaari ndigal yooyu benn gënu cee dëgër morom bi, ndax fi ne kuloo wasraboo bu amul, soo lekkul naanu mun a taxaw julli. Waaw, kon du sikk. La am solo rek mooy wala tusrifo, te mooy lekk lu ëpp lu lay gàllankoor. Waaw, wax nit ñi ne doo malaayika nag mooy sëg insaaniya nga bañ koo nëbb, ndax nit ñi moom lu mën a xew ñu xam ne nit nga daal. Yonent bi ne leen man in attabiu illa ma yuuxa ilay, topp ma dul li ma Yàlla wax yu rek, li ma Yàlla xamal rek laa xam, li ma wax yu sant ma ko rek laay def, li ma digal rek laay def, te lu ma tere ma bàyyi ko, lu ma waxit ne naa leen ko digal loola rek laa leen digal, lu mu ne ma naa leen ko tere it loola laa leen di tere. Ah, léegi nag yéenay jëfandikoo seen xel rek. Ki gumba ak ki gis nag moom mënuñoo yem. Jëfandikoo leen seen xel. Afala tatafakkaroon mooy ngeen jëfandikoo seenam xel, xam ne ñun duñu ay malaayika, nit lañ ne yéen, duñu yit Yàlla. Yàlla daf ñu yónni rek ñuy ndawam, te fi mu ñu yem loo rek la ñuy yem. Nii yonent yi doon doxee, nit Yàlla yu sell yu baax yi doxe woon ko, sëriñ siit lii rek lañu war a doxe ñoom it. Ndax léegi dafa am jëfin woo xam ne soo ko jëfee, waxu ko ci sa làmmiñ, waaye yaa ngi mel ni ku woon nit ñi yaa yor maa ngi seen Yàlla yi. Waaw, nit ki ca na ngay waxee ak moom day mel ni yaa ngi koy wan ne mbir mi def def gi dindi ci sa loxo la nekk. Day mel ni kon mbir mi yow nu la neex nga koy defee, te déedéet. Am na it noo xam ne soo ko jëflanteeg taalibe bi day mel ne yaa ngi koy wan ne kumpa moom da nga ciy amul dara, te fekk li nga xam di lu néew te daa soob Yàlla rek. Am noo xam ne itam soo ko incarné di ko jëflanteeg taalibe bi day mel ne danga koy wan ne yow daal doo nit daal, romb nga nit daal. Wala ñu yéem la daan yii sëñ bi kay moom daanaka du nelaw nii, te fekk nelaw moom ak wér la lay jox rek, mënta ñàkk ci sa dund te dana la may ak wér, moom na bañ a ëpp rek. Murit bi moom comme dafa dikk ngir roy la, fexeel ba mu gis ci yow makaarimul axlaax rek, ndigali Yàlla yi nanga ko ci jiitu, gën ko caa sawar, gën koo fonk, mu roy la ci loola. Tere Yàlla yi nanga ko daw loo man, bu ko wax bu ko jëf, mu roy la ci loolu. Mu gis la nga rafetal say jikko ci say jëflanteeg nit ñi, mu roy la ci loolu. Waaw.
Qul laa aqulu lakum indi xazainullah wala a'lamu alxayba wala aqulu lakum inni malakun in attabiu illa ma yuxa ilayya qul hal yastawi al a'ma wal basir afala tatafakkarun. Sun boroom jàll ne ko wa anzir bihi allazina yaxaafuuna an yuxzaru ila rabbihim, ñoo ña nga xam ne laysa lahum min dunihi waliyun wala shafiun laallahum yattaqun. Ne ko wa anzir, na nga xupp, na nga waar bii ci alquran ji, allazina ñi nga xam ne yaxaafuuna danañu ragal ay yuxsaroo ci defi leen pang ila rabbihim jëme leen ci seen boroom. Loolu ñi gëm Yàlla tax muy wax. Ne ko na nga leen waar ci alquran ji ñoom ñi nga xam ne ñi ngi tiit di bàyyi xel bis bañ leen di pang ëllëg ci kanamu seen boroom, te foofeel yaakaaruñ fa kudul Yàlla. Laysa lahum di leen fa ñeel min dunihi ginnaaw Yàlla waliyun genn kilifa wala shafihun du ceeganu jenn aji tinu. Ñooñu nga xam ne xam nañ ne kenn ku dul Yàlla mënu leen faa tinu, mënu leen faa jàppale. Wax na ko ci suratul mu'minun, allazina hum min xashyati rabbihim musfiqun, mooy ña nga xam ne dañuy tiit di bàyyi xel di ragal taxawaayu seen borom ba ëllëg ca yowmal qiyaam, taxawaayu ba ca kanamu seen borom ëllëg yowmal qiyaam. Moom la alquran di wax wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Ña nga xam ne bis booba tiit nañ ko, bàyyi ko xel, wattandi ko tere Yàlla yi, ëllëg ñooñu ñooy jéggi jàll dem aljanna. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mu ne na nga waar ci alquran ñi nga xam ne ñi ngi tiit di bàyyi xel bis bañ leen di pang ca kanamu seen borom, te xam nañ amuñ fa genn kilifa gu leen mën a jàppale wala ku leen di tinu ku dul suñ borom subhaanahu wa taala. Laysa lahum min dunihi waliyun wala shafiun. Ndax laallahum xañ na ñoom yattaquna ñu dolli ko ci ak ragal Yàlla. Loolu mooy ñi nga xam ne gëm nañu dekk ak fay jëf te di ko bàyyi xel. Ñooñu bu leen bàyyi mukk ñuy fàtte, foo toll na nga leen di fàttali. Mooy lam ko wax rek ci suuratu Saariyaat wala suuratu Qaaf bokk ci mujjantal ga, mooy fa dakkir bil qur'aani man yaxaafu wa'iidi. Mu ne ko alquran ji nanga ciy fàttali ñi nga xam ne ñi ngi ragal suñ borom, di ragal mbugalum Yàlla ëllëg te di ko bàyyi xel. Ñi nga xam ne yëg nañ sama tëkku ci mbugal ci ku wàcc aw yoon, bañ di ko bàyyi xel di ko tiit, dee leen ci fàttali foo toll ci alquran. Fa dakkir bil qur'aani man yaxaafu wa'iidi. Ndax fàttaliku ci alquran ñaar rekk la: am nga xam-xamu mën koo tiim, xam li ci suñ borom di wax, nga di ko jàng di ci fàttaliku, wala ngay koo xam ne sa xam-xam eggul ci nga mën a tiim xam li ci suñ borom di wax, ngay déglu ña ko xam, ñay firi alquran nga di leen déglu, la ca sun borom di wax nga di ko dégg ngir nga jële ci ak fàttaliku. Noonu la ko waxee ci saar woowu di Qaaf: inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun. Inna fi dalika la dikra, nee na ak fàttali mi ngi ci, liman kaana lahu qalbun, koo xam ne xolam nooy na, mën na buñ ko fàttalee mu fàttaliku te dana mën a xam. Bu fekkee ki nga xam ne mënul xam dañ koy xamal nag, mu ne aw alqashamha, wala mu sànni noppam, maye nopp, mën a diglu ña xam, mën a déglu ña xam ñu wax ko. Aw alqashamha wa huwa shahid. Yàlla nañu Yàlla defal tawféex, Yàlla nañu Yàlla gën a sotti leeruk alquran, may ñu bañ ko fàtte mukk, kàttan nañu ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem ba bañuy dellu ci moom. Toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi, waaye ñu ngi yemoon ci aaya bi mu wax ne wa anzir bihi allasina yaxaafuuna an yuxzaru ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafii laallahum yattaqun. Kon buñ ci dellusiwaatee rek topp ko ak yéen incha allah.